Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu àq ñëpp te di baalu àq ñëpp. Ñi ñëw tey ci suñu jàngatu bis bi ci li nga xam ne moo xew ci diggante Jóob ak ki nga xam ne mooy Jeyna. Mu mel ne loolu lépp bari na ay jàngat yu ci am ci ndax moom moo def, ndax tamit defut. Suñu sukkandikoo nag ñu dajale li nga xam ne jot nañ koo gis ci ay doxalin ak i gisin, mën nañoo wax ne lu am la wala lu amul la. Waaye li mat a jàngat ci mbir yi mooy, te ñu bari duñ bàyyi xel, mooy li bootu ci loolu ñu koy tuddee seen Petit Gallé. Am réew liy solo si wala li koy dëgëral mooy ñu dëgëral seeni ndaw, jàngal leen ak ragal, waaye jàngal leen seen baaxu maam. Xale suñ ko defee mag mu jëf jëfu mag, suñ ko defee xale mu jëf jëfu xale. Su fekkee ne xale dees koy jàngal nan lay toppandoo mag, dañ koy jàngal wow bët, dañ koy jàngal ñeme, kon su xëyee def lu bon bu mu jaaxal kenn. Te am na ñoo xam ne ñi ngi tijji seeni mbir, jëli xale di leen di fontoo ak di leen def lu ci ne, te nguur gi na ci cell. Loolu dina indi tey ab sabab ba tey xale bu jigéen bi mën a dem nekk ak koo xam ne nekk ci lu ko neex di ko def ba tey jii ñu àgg fenn fi. Liy wax ji mooy su fekkonte ne kooko nangul ne moo jur doom ji, ndax kon wax ji dina àgg si fii. Lan mooy solo si? Nee na nangu na ko, nangu ko, xëy na moo tax wax ji àgg si fii. Waaye su fekkonte ne nangu na moo ko jur, ndax kon wax ji dina àgg si fii? Ndax li ñu wax ne moom moo ko jural, ne jëlal ko appartement di ko fayal di nekk ak moom, ba ñu gis tamit vidéo bi nga xam ne ñee def nañ ko ngir peese ko, wane ne kii lii mooy jikkoom. Kon dana yellu ñu gën a xalaat, jàpp ne war nañoo gën a taxaw, xam ne lii bu amee benn jàngat bi waratul nekk ndax moo ko def tëj nañ ko, waaye ñin war a tëj mooy groupe bi nga xam ne moom mooy def loolu. Ndax réew li gën a am solo ci réew mooy ña ko dëkk, ña ko dëkk ñi ci gën a am solo du ñooñ tey, waaye ñi war a ñëw ëllëg te mooy xale yi ñu toll. Xale yi ñi ngi leen di jël lu ci ne ñu koy teg seen kaw, ñii jàppee ko bërëb bu ñu war a wutee ci ñoom alal. Suñu nguur yi na teg ndax lan intérêt bañ séq ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu. Bu yàggul am na ku génn, kenn ci ñoom wax bu ndaw tamit ci histoire bi wane na. Kon loolu day mel na bu ñuy jàngatee ñoom seen jëmm ña nekk ci groupe boobu, liñ leen di jàngal mooy wow bët, luñ leen di jàngal mooy jëf ci anam gu leen neex. Loolu tey moom moo indi lii nii. Kon liñ ci war a jàngat, war na nit ñi gën a bàyyi xel ne garab suñ ko bëggee yàq reen yi la ñuy buddi, waaye du ñuy fell jar. Lu mel ni buñ ko bàyyee mu jàll, jàpp leen ne chaque jour lu mel ni, ndax am na ku ñuy wax Maam Jaara te léegi mu nekk ci réewu tubaab bi, wax na ne musique bi lu mu laaj da koy def. Loolu nag tënk la, lu mu laaj rek da koy def, ndax gis nañ ko mu sol yu colin goo xam ne ëpp na dayo. Kon loolu war na tax nit ñi gën a bàyyi xel ne fi suñum réew jëm ëllëg dana nekk lu doy waar, ndax ki war a nekk royukaay war na ko léegi doo royukaay. Kan moo war a nekk royukaay léegi nag? Mooy ku bon. Jërë ngeen jëf.